Gis nga leen, kii jël na caaya ba def ci drapeau national, keneen ka sol maillot takk ak moom, ñu àndandoo di ko fecc. Mu nekk lu rafet a rafet lool. Donc on les félicite, ces jeunes Sénégalais là, ci seen taxawaay fi nga xamante ay ca. Waaw, dama dul rappeur nag, moo tax mënu ma leen tegal bit. Mu ngi noonu, yéen a koy gisandoo, yéen a koy gisandoo, mbokki internet Sans Limites TV, jàllale Sénégal 24. Ah waaye yow, lii neex na di. Sama xel dem na ci Alassane Cissé. Alassane Alou, maa ngi lay may big dédicace. Lii moom sama xel ci yow rek la dem, yow mi nekk Maroc. Ah ah, ay waay, ay waay, li rafet na, li rafet na. Alors.
Ku nekk manière bi nga am ngay exprimer yow, et puis moom ngay wane sa mbégte. D'ailleurs ñoom ay artistes lañ, danse. Mais grand, ça va, mais grand, ça va.
Mais gars yi, taxaw leen, gars yi, taxaw leen. Li ngeen def nii mooy lan?
Sénégal, Sénégal dong la ñuy feccal ñun. Moom la ñuy gëm, moom la ñuy xam. Li yëpp pour Sadio la nag. Sadio rek ci kaw ci kanam, moom la ñuy topp nag ñun. Li ñuy def Sénégal moo tax ñun. Kër Massar la ñuy jógee. Kër Massar, jàmm gën Kër Massar ñoo jógee ba fii pour presque lii.
Def chorégraphie bi pour équipe nationale.
Kese kese lañ ko defaral.
Ñoo moom lii.
Sadio Mané kese kese. Sénégal kese. Waa jàmm gën, ay ñu dégg leen. Waa jàmm gën. Waa jàmm gën. Waa jàmm gën. Waaw, Sénégal kese, merci.
Jaajëf, mu ngi noonu.
Mu représenté dignement nag Diamaguène Sicap Mbao yëpp. Yéen a ngi dégg tout le temps ñu naan leen Diamaguène dafa bëri geesman, mais ñi mooy suñu ay référence. Boo Diamaguène yaa ngi nii, te xoolal ñu nekk si ginnaaw Jacob ak Assane Diao, malheureusement mu blessé, mais jeex na tax ñun kii la ñuy topp, ñun kii la ñuy topp ñun. Booy Diamaguène baa ngi nii, booy Diamaguène, booy bloc 16 bi, ñun kii lañ topp. Sénégal moo ñu ko jaral nag. Jeex na tax yéen kenn du leen wax, xam ngeen lépp. Jeex na tax kontaan nañ si yéen waa presse bi nag, ah seen job naa na trop ah.
Mu ngi noonu, donc ñoo ko gisandoo ñoom. Actuellement fi mu toll nii, ku ci nekk da ngay exprimer li nga xamante ni moo nekk sa biir xol. Ma fàttaliwaat leen ko, yéen ñiy soog a teew, fi ñu nekk nii école Mariama Niass la ñu nekk, nekk ci sortie autoroute à péage bi nga xamante ni moo jëm ci biir jëm rond point EMG, jóge fa dem Bourguiba, jóge fa Castor Bourguiba, soog a dem li nga xamante ni mooy maison Senghor. Mu ngi noonu. Ah waaw, yee may ma jàll. Asalaamualeykum.
Li loolu mooy li leen yi mooy victoire rek. Comme gagné nañu daal, am ndam. Li leen yi mooy fête victoire bi. Li leen yi mooy fête victoire bi.
Avec classe.
Waaw, avec modestie. Non, sant Yàlla. Dañu kontaan tey. Tey Sénégal, nee naa leen kenn warul togg añ. Sénégal yëpp war a génn teeru Lions yi parce que dañ ñoo sagal. Li Abdou Diouf ne woon, ku def lu rëy am lu rëy, ñoom dañoo def lu rëy. Kon tey ñun li ñu war mooy Sénégal yëpp génn, Sénégal yëpp ñëw, Sénégal yëpp ñëw teeru xale yi parce que mérité nañ ko nag. Ñii li ñu def ak match bu metti bi ñu football, li ñu wan Sénégal, wan ko le monde entier, wan ko ci Afrique bi yëpp. Tey Sénégalais yëpp ñoo waroon a génn, mobiliser wu, taxaw ci ginnaaw Lions yi, ànd ak ñoom, gunge leen ba palais, parce que benn peuple moo am, on est uni et indivisible, kenn mënuñu def dara. Mais nag ñuy interpeller waa Maroc, suñu doom yi ñu fa téye di ay supporters, supporters rek moo leen fa indi woon. Histoire bu amee incident la, nañ ko comprendre noonu, ñu jàppale leen. Nañu fexe ba xale yi nañ leen bàyyi. Xale yi tey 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 bëgg nañu Sénégal ñu wax le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre, le consul, ñu wax ba xale yi ñibbisiwaat tey Sénégal. Na xale yi ñibbisiwaat tey Sénégal ak staff bi fa des, parce que nag Sénégal mënuñu leen téye, téye suñuy doom. Ñun dañoo gagné, nañu bàyyi suñuy doom ñibbisi. Suñu doom ya fa des tamit ñu taxaw leen, suturaal leen, xam ne ay doomu Maroc ñi ngi fii, mais ñun jàmm rek la ñu xam. Comme jàmm la ñu xam nag, nañu dund ci jàmm, féete ko ci jàmm, àndandoo ñun ñëpp dem ba palais ca kanamu président, féete suñu victoire, ñibbisiwaat suñuy kër ci jàmm ak salaam. Sadio Mané mooy lépp. Sadio dañ koy ñaanal Yàlla, di ko gërëm, di ko sant, parce que yaakaar naa ne bu du woon Sadio, réaction bi Pape Thiaw amoon nag, Sénégalais yëpp moom lañ amoon. Dañuy waxante dëgg, parce que li ñu def, dañ doon saboter suñu match, dañoo sàcc suñu match, dañ doon yàq suñu match. Sàcc boobu ñu def nag moo ñu naqari. Réaction bi Pape Thiaw am, Pape Thiaw c'est le vrai lion et on est tous fiers de lui. Li ñu bëgg mooy bés ni ki tey ñu xam ne lawoon fawoon Sénégal musuñu ragal, duñu daw, duñu yox yoxi, duñu tiit, ndam rek la ñuy def.
Ba ci Coupe du monde ba nag dañ koy jëli parce que ñi fi des ñun ñoo leen mën. Nous sommes les meilleurs. Vive le Sénégal.
Mu ngi noonu ah.
Sénégal rek, billaay walaay. Coupe bi ñoo ko moom, ñoo ko jëli. Ma ne xoolal lu mu fi teg day ñàkk, billaay walaay.
Benn message muy France. France laa am lu may wax. Ne maa instant yi ñëpp xam nañ ne maanaam Sénégal.
Ñëpp a kontaan, ñëpp a kontaan.
lu ñu yor nii Ñëpp a bég. Di ñaanal gaynde yi, maanaam lépp lu ci jëm Yàlla nañ ko daan. Équipe instant coupe bi ñu fi teg ñoo ko moom. Si Afrique muy Europe lépp ñoo moom. Mondial dañ koy indiwaat. Gars yi, billaay walaay. Ok.
Jaajëf.
Aca, assalamu aleykum, assalamu aleykum. Mi salmini population Sénégal, mi salmini population Africa, mi salmini population janoɗo Coupe de Afrique o toon to Maroc. Vraiment gayndeji ɗi waɗi liggey ɗe ligge men padirno men e nder Sénégal. Vraiment ɓe jaara ko ɗum ɓe mbi'i minen, ɓe gartiri ɗum noon, min jetti hen Allah. Alhamdulillah, Casamance vraiment ɓe daari toon kala darde tentude, darde fonde darade e nder Sénégal, parce que Casamance vraiment Sadio Mané wooda, Bambali mbo wooda, Sédhiou toon woni Sadio Mané to woni. Vraiment darde mumen nde min jii Kolda naaɓe, vraiment onon foof on jii Sabali en foof ɓe mbaɗi dillere, ɓe mbaɗi ligge, ɓe mbaɗi foof koɓe poti wadde ko. Hande minen ɗo Dakar, minen jaɓɓo ɗo gayndeji ɗi, minen jaɓɓo lion ji ɗi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hande dillere wonde ɗo nde ala haydula, ala haydula. Vraiment min jetti Allah, min jaari on onon kala journaliste ji ɗi foof. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Mu ngi noonu.
Ngay fay.
Mais lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax a baax. Damaa make up, make up.
Da ngaa make up?
Waaw.
Lu tax nga make up?
Sénégal la ko jaral, Sénégal rek. Sénégal kese moo ñu ko jaral.
Ban salon moo la make up?
Ma make up sama bopp. Li may glow up, glow up. Waaw, li may glow up, waaw. Sénégal rek moo ñu ko jaral, Sénégal.
Sénégal barki Yàlla.
Waa ji nee na dafa make up. Ah, ma ne ko ban salon, mu ne ma maa make up sama bopp.
Nee na glow up, glow up.
Ñu jëm si gars yi. Xoolal borom robe bi, Mohamed.
Ah, jëlal lii. Waaw, mais
Day gën a ñaaw nag. Tubaarikàlla macha Allah, dama ne président bi ñaari jabar la am. Ki topp ci président am ñaari jabar. El Malick, président Assemblée nationale, dañ lay takkal ñaare par la force, te maa ngi nii taxaw. Man maay ñaareelu El Malick. Dama ne la Sénégal ñëw takkal ñu jabar, ñu am ñaari ñaari étoile. Kon nag tubaarikàlla, Sénégal ñaare dafa xew ci jamono. Góor bu ci amul ñaare, dawal nga wuti ñaareel. Ñaareel affaire bi de, ñaareel mooy affaire bi de, ñaareel mooy affaire bi. Dama ne ñaari jabar dafa xew ci jamono. Waaye waa Marocain yi dañ doon ut nag jàmm ak salaam, ndax xam ngeen ne Sénégal mooy pays de la teranga, te ñun jàmm rek lañ xam. Waaye comme ñaawal ngeen ko, ñaaw na ba noppi te day gën a ñaaw nag. Ñaaw na ba noppi te day gën a ñaaw nag. Lii ku ne neexul danga cee bokkul, baa nga bëgg a bokk, kenn booy la sa fii di xasan.
Sadio Mané da nga koy takkal ñaareel wala teel na?
Sadio Mané, non, teel na, wax dëgg Yàlla teel na, teel na. Sadio Mané teel na. Tubaarikàlla, moom dañ koo soxla ba ci kanam. Man nag Iliman Ndiaye mooy sama joueur.
Mooy sa joueur, lu tax loolu?
Ah.
Lu tax loolu, Mbaye?
Il est beau. Man Iliman Ndiaye, je l'aime de tout mon cœur. Il est gentil, est un lion. Iliman Ndiaye, je t'aime de tout mon cœur, de tout mon âme. El Malick day takk jabar de. Eh, fii laa ko waxee yéen ñëpp, man lay takk, maay deuxième femme. Ñaare par force dafa xew ci jamono.
Noo tudd?
Man maay Amina Poté Junior.
Amina Poté Junior.
Waaw.
Ñaareelu El Hadj Malick Ndiaye.
El Hadj Malick Ndiaye, président assemblée Par force.
nationale. Assemblée day am ñaar.
Day am ñaar ñaar. Waaw, suñu combat.
Suñu combat.
Suñu combat. Combat.
Voilà, mi ngi noonu, Amina Poté numéro 2. Mais Fary, mais lii Sénégal rek ko mën. Mais lii dafa doy waar lii. Mais waa ji nee na, ma ne ko moom nee na El Hadj Malick Ndiaye daal la visé moom. Mais lu tax mu visé El Hadj Malick Ndiaye? Ah, daa jantal nag. Ah, président Assemblée nationale bu jeune la, bu jantal la. Est-ce que El Hadj Malick Ndiaye pare na pour takk ñaareel?
Non, non, moom kay ndaanaan la, te nag wax na dëgg. Parce que président ak ki topp ci président.
Mais grand, mais verre yi foo ko commandé? Wax ñu foo ko commandé verre yi, lii foo ko commandé?
Waaw, verre yi gars yi ñoo ma ko jox rek. Waa Algérie ñoo ma ko jox. Comme ñoom ñooy naar yi nga xam te ñoo ñu supporté. Ñoom ñoo ma jox verre yi. Xam nga, waaw, di wax nag sant Yàlla rek, di wax alhamdulilah. Gis nga Sénégal, nañu mbooloo rek. Suñu booloo lu ñu song ñun ñoo ko mën. Coupe du monde bii ñu jëm, Gis nga tey ji unité bii nga xam te ne ñun def nañ ko ñun ñëpp, buñ ko continuer, coupe du monde bii ñu jëm sax laal dinañ jaaxal tubaab yi. Waaw, mais nag mention spéciale, xaw ma ndax di ngeen ma ko may. Fadam 2, Al Hakim, Sa Touba, sëñ Abdallah Diouf ak mboolem seen waa groupe bi. Sénégalais war nañ leen a jaajëfal, dañoo jël seen ñàkk ak seen doole defal équipe bi. Mais tey ji Sénégal dafa am ñoo xam dañuy yàq, parce que tey lu mel ni drapeau national jóg dem beneen réew, yow nga war a jàppale sa drapeau, moom ay sénégalais yoo xam te ne dañuy contrer équipe bi. Loolu war na fi jeex. Ñun Afrique, lu tax duñ développé mooy que ne ñun ñooy xeex suñu biir. Tubaab bi ñoom dem nañ de, mais ñun duñ leen mës a dab. Ndax lu tax? Ñun suñu biir tey da ngay gis ñaar ñuy ànd mais duñ yéenante jàmm. Sénégal fii tey lii lan moo ko dàq? Li nga gis nii lii lan moo ko dàq? Ah, mbégte rek. Kon na jàmm ji sax fii, ñëpp booloo doon benn, luñ song ñun ñu dinañ ko am incha allah.
Doomu Sénégalais ñu téye fee war leen atte, loolu noo ko gisee? Ndax da nga jàpp ni ñoo war a bàyyi ñu?
Léegi rek laa ci doon wax ak ki ma àndal, damaa toog fee mu ne ma lan la, ma ne ko gars yi tañ lay leen di jugé, ma ne ko lii nii waroon nañoo yebal ay nit yoo xam te autorité yi dem assister leen.
Yabal nañ kat.
Ah, yabal nañ carte. Voilà, parce que dañ xam ni match la, tension day am. Tey jii nit ki nekkoon stade ak nit ki ngay fekk këram mu toog, ñoom ñaar du.